Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndam Daaru Alimul Xabiir, xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca Gallo Ba, jëwriñ ji ñu dénk wàllu fonction publique. Démb nag lan ko doon tertoo ko taragal fi nga xam kon moom moo di ci Mbàkke. Ay ñooñam nag loolee mu doon mbégte ci moom, moom Gallo Ba, la nga xam ne kon yëkkati na ko ci ay kàddu la ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi. Naka noonee jeneen jëwriñ joo xam ne kon ay ñooñam doonoon amalum ndaje muy Daam Diop, moom nag bokk na ci ñu ñu wàccee waa njaareem yi nga xam ne ko ñoom la àndal nag ne loole du tax ñu wan benn yoon ginnaaw njiitu réew mi. Tey ji lañ ko gën a delloo njukkal, kàddu yu fesal nañu ko, danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danañu àddu rek jëmee ci leneen loo xam ne kon jëm na ci wàllug taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ nemmeeku ci askan wi. 20 at ci ren ji ba batalo Joola suuxee, daanaka nag diggeeg matuwaay yu ne jëloon ko fii, ndax tax na askan wi ñu bëri soppi jukko. Ñenn ci askan wi, Moustapha Ndiaye gisee naa ñoom seen tontu ci biir jotaay xibaar yi lay doon. Ba tey danañu àddu jëmee ci jamono ji waa SAEMS yi nga xam ne doon nañu amal ndaje ngir rek soppi ay kilifa lu jëm ci wàllu ndaje ma lañ ko jot a tënkee. Cheikh Niang mi nga xam ne moo leen teewal ca Bambey, la nga xam ne kon fësal na ko, danañ ko yaatal. Ginnaaw màggalu ko Touba, waa Croix-Rouge def nañ taxaw seetlu xayma liñ jot a liggéey, mu doon bilan bu am nañ ca loolu mbégte. Modou Diop ma jiite li nga xam ne kon moom mooy secrétaire général comité départemental bi, lam ca leeral danañ ko teewlu moom itam ci biir jotaay ak xibaar yi. Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot li gën a fës yéene kaay na ma këma jotaay bi nekk tuuti ci liggéey ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi ak ci wàllu machine bi, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñi déglu ci bande FM bi, internet bi www.itv.net wala ci www.sunfm.com. Mbokk yi, tey ji la altine di 26 fan ci weeru sattumbar atum 2022, dëppoo ak 29 fan ci weeru wolof di diggu gàmm wala safar ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji mbokk yi ñu ngi ci 14h34, ñaari waxtu ci bëccëg 34 simili moo boote ci kawam xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. Xibaaru digg bëccëg gi di fàttali rek tey ji kon di altine di 29 fan ci weeru wolof di diggu gàmmu wala safar. Kon tey ji ñu fàttali mbokk yi rek mooy seenu bu njëkk loole nag doon ni ñu ko baaxoo 29 fan ci weeru wolof wu jot rek UCAB incha allah rabbi ginnaaw julli timis gi danañu ànd ak yéen ca jumaa ja. Kuréel gi nga xam ne kon sëriñ bi moom la dénk rek lu jëm ci wàllu seen weer, danañ ànd ak ñoom ngir rek lu jëm ci wàllu ko séentu weer wi. Kon loolee ci jamono timis lay doon incha allah rabi, da ngeen ko mën a am en direct weer wi, ndax dana feeñam déet. Bu fekkente ni si weer wi feeñ na ni ki tey jii di 29, ëllëg mooy benn fanub gàmmu. Bu fekkente ni ci feeñ nag ñu fas yéene mottali fanweeri fan ginnaaw la war a doon benn fan ba loolu yëpp incha allah rabbi danañ ci ànd incha allah ak Cheikh Amar ginnaaw timis lay doon.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Fii lañu nekk ci Touba Ndam ci weeru safar wi lañ doon amal màggalu Touba gi muy 18 fan yàlla waaye nag ña ci doon liggéey kenn ku ci ne jamono ji yaa ngi defal xayma ak taxaw seetlu ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu liggéey bu waa Croix Rouge nag démb dañoo yendoo ndaje mu dañ doon xayma ak natt li nga xam ne kon jot nañu ko caa liggéey. Loole nag Modou Diop mi nga xam ne mooy secrétaire général bu comité départemental bi, la nga xam ne kon jot na koo tënk seenub liggéey ci diiru màggal gi ak la nga xam ne kon jot na ko caa leeral. Modou Diop ñu toll ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Après chaque activité li gën mooy nga def évaluation. Tey Croix-Rouge départemental bu Mbacké ci ndigal suñu président El Hadj Baye Sall daf noo waxal ñu def évaluation màggalu Touba bi ñu jógee édition 2022. Ñu ànd ko nag ak anciens yi secouristes yi, waa staff bi ak élèves yi, mooy secouristes yi nga xamante ne ànd na ñoom dem ci màggal gi te ñu bokk ci département Mbacké lan daje woon tey dimanche fii ci école Mamadou Diarra pour def évaluation màggal gi. Bon, def nañ ko nag ci pàcc yëpp wala ci anam yëpp. Bi ci njëkk mooy avant màggal bi am na activité yu mu mëne woon, muy ay nettoiement yoo xam ne ànd nañ ko waa service d'hygiène def ko ci yenn béréb yi nga xam te ne bi dañ ko war a pomper ngir waajal màggal gi, kër sëriñ si la wala kër yi nga xam ne mbooloo fay rajo wala wàññi mag yi. Activité boobu def nañ évaluation bi, gis nañ lépp jaar na ci yoon. 20 élément lañ jox waa service d'hygiène ñu ànd ak ñoom.
Bañ ci jógee, activité nettoiement mooy seetal béréb yi nga xamante ne bii mbooloo dafay daje, muy kër Sëriñ Tuubaa yi. Moom itam defal nañ ko, ànd kook sëriñ bi nga xam ne moom lañ dénk résidence Cheikhoul Khadim bi nekk ancien garage Dakar, ñu ngi fa lu toll 100 élément. Moom itam def nañ évaluation boobu ba nañ ko bëggoon defee nañ ko noonu. Lii ma wax mooy activité avant màggal. Teewul nag am na benn bis boo xam ne ànd na waa ONAS ci vidage fosse yi nga xam ne wala vidage ndox yi nga xam ne dafa nekk ci mbedd Touba yi. Ci biir màggal gi nag, biñ ci ëgsee activité yi nga xam ne dañ ko séq ak waa commission màggal gi, matal nañ ko, duñ ko évaluer ba pare. Bi ci njëkk mooy rétablissement des liens familiaux, mooy di jàppale xale yu réer yi, ànd koog waa AEMO bu Mbacké. Foofa itam yóbboon nañ fa 17 nit suñu élément, 17 éléments yoo xam ne jox nañ ko waa AEMO ci juróomi fan, ñaari fan avant màggal, benn fan ci màggal gi mooy bisu màggal gi, ak ñaari fan ginnaaw bi màggalee. Nekk nañ fa ci biir boo xam te ni yàgg na ba 5 fan yooyu yëpp jàpp nañ AEMO ci xale yi nga xam ne yéen ba ñu waxee rapport bi mujj jot ci responsable RLF ba def ne 12 xale mooy yi nga xam ne moom lañ jébbal ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci yor xale, mooy ñu feeñut, waaye ñi ci des ñëpp feeñan di ay téeméeri téeméer ngir bañ a jum ci lim bi. Jaar nañ fa ñu recensé leen, gis leen, jébbal ko seen waajur ba bi màggal jeex 12 xale moo ci def, jébbal ko waa AEMO, waa AEMO jébbal ko ñu ko war a jébbal. Foofu liggéey ba rafet nañ ko trop, AEMO rafet na ko, Croix-Rouge rafet na ko, askan Touba rafet na ko. Beneen activité bi mooy couverture médicale wala couverture sanitaire. Bépp hôpitaux bu nekk ci département Mbacké, wala centre de santé, wala poste de santé, wala case de santé, wala structure sanitaire, wala poste avancé yi nga xam ne dañ faa samp ay poste, yóbbu fa ay docteur, waa Croix-Rouge yóbbu nañ fa ay ndaw, ànd ko ak waa district bu Touba, ànd ko ci ak région médicale. 176 éléments lanu laajan, yooyu lañ ko jébbal ci poste yi ma la wax wala kër yi ma la wax, ngir ànd ak waa kër docteur ci 5 fan ci faj ak xeet la ñuy feebar. Beneen activité bi nga xam ne def nañ ko tam mooy équipe mobile. Suñu gisee ne jumaa ji màggal gi ren dafa jege julli jumaa, équipe mobile yóbbu nañ ko tolloo 25 nit ci durub 5 fan, ñaari fan avant màggal, bisu màggal, ñaari fan après màggal, ñu nekk ci biir jumaa ji ak li wër jumaa ji ak kër Sëñ Tuubaa yi, ba ñi fay daanoo ci ay défaillance respiratoire dal leen, wala ay malaise, wala ay anomalie bu mu mën di doon, élément Croix-Rouge jël na la yóbbu la ci poste bi leen gën a jege, wala ci infirmerie bi nekk jumaa ji, wala ñoom ñu defal la ci seen jëfi bopp bi nga xam ne geste premier secours la tudd, ba kooku mën a jóg demi soxlaam. Foofu def nañ fa lu toll 5 fan. Rapport bi suñu ñëw, waaye suñu itam lañ fay tënkee mooy ay téeméeri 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 nit lañ fa ay jëlee, yóbbu leen ci kër docteur wala ñu fajal leen suñu bopp ba mën a jóg. Beneen activité itam mooy ci hôpitaux yi, mel ni hôpital Cheikhoul Khadim, hôpital Matlaboul Fawzeyni, hôpital Ndamatou, éléments yi fa nekkan indi nañ seen rapport. Fu ci nekk rek mel ni hôpital Matlaboul Fawzeyni, rapport bi nga xam ne ëgsi na, gis nañ ne ci 5 fan yi màggal gi éléments yi nekk fa ci liggéey brancardage, mooy ki nga xam ne dafa dugg ci biir hôpital bi nga war koo wàcc fu mu tëdd, yóbbu ko urgence, jël ko urgence, yóbbu ko ci beneen service ba ko soxal, baagante yooyu lu tolloog 10,000 nit ak lu topp, 11 000 personnes yoo xamante ne bii jël nañ leen yóbbu leen ci béréb yi ñu war a fajoo ji ci biir 5 fan yooyu. Lim bi nag da bari ci ñu bari, waaye dañoo xamul ndax ki wàcc ci ambulance bi dem ci service bi, dem ci urgence, war a dem ci beneen service, beneen service, beneen service, ba leen fay jógee, liggéey brancardage la, te yooyu Croix-Rouge ko doon def ànd ko waa hôpital Matlaboul Fawzeyni. Boobu ab lépp nag des na beneen boo xam ne ab sensibilisation la tudd. Ci jiw mag bi jël nañ tolloog 175 éléments yi Croix-Rouge, 175, ànd ak ñoom ñu sensibiliser askan wi ci njëriñal ñàkk, surtout ñàkk yi Covid 19 yi ñu amee solo, ba ku ko ñàkkoogu tam nga mën a dem fa nga gën a jege ci kër ko docteur ñàkku fa. Kooku Yàlla may na ci dem, am nañ ko comité département national ak comité départemental bu Mbacké ak xale Croix-Rouge ba def nañ liggéey bu toll ci 175 personnes ak six superviseurs. Loolu liggéey bu am solo bu ñu def la. Dem nañ ci axe routier itam ci pour la prévention routière, ànd ak waa sapeurs-pompiers pour prévention accident yi ak ñi accidenté ñu taxaw leen ba yóbbu leen ci kër docteur ba la leen dal mën a dañ, wala boog ñu demee yóbbu bakkan fan leen war a fajee. Yi ma limal yëpp ay activités yoo xam te ni comité départemental bu Mbacké ànd na ko ak ay volontaires, ànd ko ak ay invités yi nga xam te ni ay département yu baree bari la, mais ànd ko comité national bi nga xam ne nag ñoo nu dooleel, di sant président comité national ci suñu turu président El Hadji Mbaye Fall, ba yombaloon liggéey bi ci logistique ak bépp matériel boo xam ne dina ñu permettre ñu mën a def liggéey bu am tey. Waaye di sant itam partenaires yi ñu jàppale ak ku mën di doon.
Loolu doon xayma bi nga xam ne waa Croix-Rouge doon nañu ko xayma li ñu jot a liggéey ci li nga xam ne kon moom moo di màggalu Tuuba gi ñu doon amal ni ki 20 wala bokk 18 fan ci weeru safar wi nga xam ne kon ci lañu nekk ni ki tey ji doon 29 yi. Loolee doon xayma bu kon doon nu ko def ni nga xam ne noonu ko baaxoo. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ba tey ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir, xibaaru digg bëccëg gi ñu wax ci leneen.
20 at ci ren bato la Joola ba mu suuxee, daanaka lu jege 2000 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Booba nag ak coow la bari woon lool, ku ci ne moo xam kilifa yi, askan wi, ku ci ne rek doon ci yëkkati ay kàddu, ñu ne danañ soppi jukko yi, ndax lii kat daanaka bind la boo xam dana tax ñu mën caa bàyyi xel. Ndax booba ak léegi 20 at ci ginnaaw, ndax bàyyi nañ ca xel, ndax jëf yi ñu daan jëf moo xam si sarsi ak ñoom seen, ndax soppeeku na. Moustapha Ndiaye am na ñenn ñoom ci gisee, rawatina ci wàllu ko transport bi, naka lan ca gisee kàddu yi fésal nañu ko ci ñu teewlu seen tontu.
Jëluñ respecté wul dara. Gars yi tey la wàllu gën a ay. Waaw, gars yi moom daanaa leen loolu fàtte nañ ko, génn nañ seen xel bu yàggee. Waaw, gars yi ñoom loolu moom fàtte nañ ko moom, dundatuñ ko sax. Ah mais boobu au départ la woon rek, mais ñoom seen bopp xam nañu dara changé wul, amul benn changement, amul benn changement. Tey la wàllu gën a ay comme ni ma la ko waxee rek, ñun ñëpp moom la ñuy dund, parce que fii amul sanction, fii lu waay neex def, amul benn, amul doo du mujj fenn, lu waay neex def.
Kenn respecté wu ko jusqu'à présent. Tey jii boo séenee ñu ne dañ ciy jàppee, buñ ci jàppee tey bu subaa nga seen yebaat ak ci kaw sax, parce que nga seen oto boo xamante dafa war a def 14 personnes ci gannaaw, mais boo compté ña fay nekk danañ mat 24 personnes, dañuy jàpp ci kaw ba mu fees. Marche-pied bi waxatuñ ko, bu dee njaganjaay yi noonu, bu dee tata yi moom waxatuma ko moom. 15 personnes lañ wax ne moom mooy taxaw, mais da ngay seen lu tolloog 30 personnes ñooy taxaw, bunt bi fees ba nga seen oto bi ni muy weng. Kon amu ci dara loo xam ne respecté nañ ko. Sénégal moom luñ ci wax lu nekk, premier jour bi danañ ko xaw a ñàngal, deuxième jour ba pare nañ ci, dañ leen di romb ñu takk der ci kaw tali bi, mais amul lenn loo xam ne dañ koy dugal. Décret bu ci génn duñ ko respecté, décret bi tay lay génn, weer danañ ci wax, ku nekk coow ci, ku nekk di ci wax, ñu commencé tiit, mais bu weer yu passé mën ngaa def 10 ans yoo xamante ne si duñ sax dellusiwaat ci décret bi, parce que gis nga bateau la Joola ba mu fi amee jusqu'à présent newoon nañ léegi kenn dootu surcharge, kenn dootu def dara, mais ba léegi nii tey la gën a garaaw, tey la gën a garaaw. Mu doon loo xam ne nag doy waar na, mais daal loolu moom xaw ma nees koy saafara. Ah, xaw ma nag transport bi moo manqué oto, xaw ma nit ñee yàkkamti, xaw ma niñ ko war a doxalee la, mais daal lu ñu war a càmbaraat la moom, def ci ay états généraux, def ci ay forum, waxtaanee ko, kenn ku nekk xam ni nga xam noonu la ñuy doxalee transport. Mais transport moom yàqu na moom, yàqu na, te surcharge accident yi ñuy bañ, loolu rek moo koy indi.
Ndax gaa yaa ngi koy respecté loolu gaa mu ne Sénégal moom yooyu doon ko respecté, ndax oto yi moom daanaka bu dee ci oto yi ñun yi nga xamante ne ñun oto yi lañ maîtriser, bu dee ci kaaw oto yi maîtriser daanaka boo xoolee mesures yooyu moom respecté franchement respecté, ndax oto yi oto boo xamante ne tey normalement 19 places la jël, nga teg ay banc traverse ca biir, ay galan ci biir, xam nga ne loolu moom bokkut ci mesure yoo xamante ne danañ ko respecté.
Mu xew dafa mel ne sax ñu ngi ko doon digle pour ñu topp norme yi, waaye boo xoolee léegi daanaka norme yi sax ci la gën a doy waar. Waaw, ndax boo gis oto boo xamante ni dañuy xam li mu war a jël ci nombre, mais ñi nga xam ne ñoo ko yor duñ ko respecté, jox ko cër bi nga xam ne moom la war a amee, ñëpp ñëw yàq ko nombre bam normal ñu yem foofu, duñ ko def, dañ koy surcharge. Te bu client yi kaasee sax borom oto bi moom kaas ne moom nangam sangam sangam. Kon war nañu xoolaat bu baax a baax ci doxalin bi. Loolu nag dama jàpp ni xëy na ci doomu aadama la, ci jikko doomu aadama yi, waaye oto moom lam wala lam war a yem suñ ko jëlee ba mu yem foofu dañ ko war a arrêté, ndax ñi ciy dugg duñ ay mala daal, ñi ciy dugg ay nit lañu, war nañ leen respecté njëkk. Kon man loolu laa gis, dama jàpp ne sax boobu ñu ngi ko doon wax ne dañu war a respecté norme yi, waaye tey la gën a doyati waar, dëgg Yàlla noonu laa ko gisee.
Après 20 ans bi ñu ko fi waxee, Sénégal seen habitude mooy lu bees ñëpp a ciy génne wax seen xalaat, ñu ne nañ ko doxal, mais après loolu bu jàllee rek presque weer wala semaine rek dañuy fàtte loolu, nekk ak seen dund bi nga xam ne moom lañ habitude ko dundee. Fii boo fi jëlee saret muy oto ak lu mu mën di doon, amul dara loo xam ne respecté nañ ko ci, bu fekkee Yàlla rek la ñuy waxal amu ci. Parce que tey jii soo taxawoon ci télé bi, man ak sama waa ji ak keneen ñu bëgg a dem, ñu ñëw benn oto bi ñaar nit doo nga xàcc, ginnaaw ñun ñett la ñu ñaan ñu naan ah ñun client yi ci bopp ñooy njëkk wax ne garaaw nañ dugg tommante ak sëfër tamit, fekk tamit ñoom tamit lu dugal seen poche la ñuy wër. Léegi nag loolu fi ñu koy def, wala nga dugg ci benn Mbàkke Tuubaa wala dara, nga gis ni oto jafe rek, kenn bu ñu danaan la su ma neexee sax ne gaaw mën naa dugg sax cat, xam nga yoo xam ne teguwul fenn. Te ginnaaw loolu dafa amoon ba lu man 2000 nit ñàkk ci seen bakkan, vraiment war nañoo mën a jël ay mesures, muy policiers yi, muy gendarme yi, muy chauffeur yi, muy client yi ak ku mën doon, nga respecté loolu noonu, xam ne lu suñu borom tuddoon la, waaye tamit maanaam nit day sabablu, nga xam ne yooyu danañ ko mën a éviter bu baax a baax. Moo tax accident bu fi mën di am dina metti, parce que nii nit ñi tàncaloo ci oto yi wax vraiment dafa doy waar. Loolu daal moom gis naa ne ba léegi moom gars yi noonu la ñuy dundee.
Lépp luñ ci mot a jël mesure, amuñu benn mesure bu ñu jël respecté ko mu continuer. Ndax boo xoolee Touba Mbacké li ci booy yi def, Boo yoo xam ne kenn amagu ci sax 15 ans yi mot, ñu bàyyi leen plus de 30 booy nit nekk ci kaw dëkk bi, autorité di ko gis fa dem di daw fii di va et vient di mel ni boole ko chauffeur yi di fo di lu soog amee bu kenn ne xamuñu ko woon wala nangam ak nangam dañ koo seetaan. Amul benn mesure bu ñu respecté ci côté yi moom amul. Du particulier yi, du comment dirais-je, oto Touba Mbacké yi, du oto transport yi, ñoom ñëpp fay yem. Oto yi jaar dem jaar fi dem àll ba seeram day daw, da nga gis ñoo xam dañoo toog ba toog ci kaw bal ci jàpp ci ay buñ yoo xam ne wala ay matelas bu daggoon rek ci genn wàll gi dee. Amul daal lu ci respecté. Léegi moom saa waay vraiment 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 doxut ci benn côté.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Loolu doon na ñenn ci askan wi li nga xam ne kon doon nañu ko fésal seen gis-gis, ndax la xewoon 20 at ca ginnaaw muy bateau la Joola boobee suuxoon ba tax kenn ku ci ne woon la woon dana sotti dana soppeeku, waaye ndax loole woon ni na wala déet, lu ci bëri nag tontu ba daanaka di benn mooy daanaka ak coppi ko amu ci, kenn ku ci ne yaa ngay defee na la neexee, te nag lan doon moytu yu ci bëri bëri nag moom la ñuy dund fi mu toll nii. Loolu itam doon gisin boo xam ne ñu bëri moom la ñu seetlu. Ba tey mbokk yi ñu ànd ak yéen ci xibaaru digg bëccëg yi, ñuy dund ay jafe-jafe, ñoom nag lëkkaloo nañ ci genn kuréel mine de rien la ñu ko tuddee, mooy buru dara. Ñoom nag ca njaarim nañu nekk, nee nañu ndox ma nga xam ne kon moom mooy ndoxum taw bi moo leen sonal, nee na nag fu ne dugg nañu fa ngir ñu am ca man saafara, waaye nag boobaa léegi lépp tàggatémbe bi seen ay pexe. Ñu ne nag dañuy woo taskatu xibaar yi ngir rek ñu seede leen ne yëglu nañu te nag woot nañu wàllu ëllëg lu xew rek nañu xam ne ñoom defoon nañ ca leen ci war. Modou Mbacke Kane moom moo jiite kuréel gi leen lëkkale di mine de rien bu du dara foofee ca njaareem, kàddu yi fesal na ko ca ñu teewlu ko.
Association budul dara mine de rien. Ñu am lu ñu metti ci koñ bi, ndox mi nekk fii suñu ginnaaw ngeen di gis, ndox la yow boo xam ne depuis des années, depuis biñ construire tali bii nii, ndox mi day taa fii ci ginnaaw. Léegi c'est trouvé que nag chaque année ndox mi day gën a bëri, parce que da ngeen di constater ci Diourbel que ne léegi tali yi dañ leen a defaraat mu bëri et que amul benn canal bu fi am. Léegi nag canal yooyu noonu moom mooy permettre peut-être les eaux usées ñu mën a génn dem déverser wu foo xam ne def nañ ko fa. Ñun nag suñu association en tant que association mine de rien, ñun dañu jublu woon ci liggéey bu am solo, tàmbalee ci dindi woon mbalit bi nga xam ne moo nekkoon ci koñ bi, mu nekk site bële nga xam ne déjà bokk na ci li ñu gën a yëkkati. Site bële nga xam ne ñun dañu jékki-jékki rek xamuñu lan lañ fiy def, te foofu noonu association mine de rien moom moo ko dindi, dépensé ci ay millions. Biñ ko dindee am benn projet buñ leen waxoon ne leen moom lañ leen di proposer les kii projet wu quartier bi nga xam bi nekk ci bi ñu waxee ak délégué de quartier bi Mbaye Sebane, mu apprécier projet bi. Projet bi nag affaire jardin lañ fa bëggoon def boo xam ne au moins dina mën a am benn bassin boo xam ne suñ defee fii ci ginnaaw benn canal moo waral bus yi nekk fële dina déverser wu foofu ci bassin bi. Bassin bi dina mën a permettre foofu noonu ñu fay cultiver ay salade, ay tomates ak lépp loo xam ne daal nit ñi nekk ci koñ bi dinañ fi mën a jël ñëw da dox jënd dem togg seen reer. Donc bi ñu waxee ak projet boobu noonu ak délégué du quartier bi ak mairie bi, ñu approuvé, mais malheureusement waa quartier bi, ñenn ci waa quartier bi nga xam ne mooy plus précisément suñu mbokk séeréer yi, ñoom dañu jàppoon ne ñun dañu bëgg a accaparer terrain bi. Or ñun soxlawuñu accaparer terrain bi. Ñun liñ ci bëggoon tout simplement mooy prévenir xëy na ëllëg loo xam ne ñoom xëy na xalaatuñu ko woon, mooy ndox mii nga xam ne moo ngi nekk fii nii di fi di fees bay dugg ci kër yi, mu am fu muy déverser wu. La preuve, ñii fi teew nii, soxna yi fi teew nii nga xam ne ñooy suñu yaay ak suñu mag yi, suñu jigéen, ñoom xam nañ ne ndox mi nekk fii ci ginnaaw chaque année dama ko daan dindi. Mais actuellement nii au moment où on parle mënuma ko dindi. Pourquoi? Parce que amuñu fuñ koy sotti. Parce que bi ñuy dindi ndox mi ñun fële lañ ko doon déverser avec l'aide des sapeurs pompiers, mais malheureusement maintenant léegi nii mënatuñ am fuñ ko déverser. Donc lii day wone ne buñ bëggee jël ndox fële jardin bële ñu ñëw def ko ay pavé, d'après les rumeurs buñ ko defee ay pavé, pavé moom ku ne xam na ne moom jal ndox lay def, mais mënul seeyal ndox. Donc suñ ko defee ay pavé, ndox mi ñëw jóge fële ñëw wàll si waa ñëw ci HLM yi. Mais bu boobaa ñun ndegam ñun actuellement ñun ñoo ngi dund presque mën naa wax ne enfer, mais à la fin kon après ñun nan la ñuy def? Looloo waral ñu ne woon nag dañuy takku, duñu xuloo, duñu xeex, Mener suñu combat à notre façon, muy woo presse bi en témoin, mais ñu wax ko que ne vraiment ñun lii ñu fi bëgg a def bëgguñu ko, parce que bu fekkee ay pavé la soxla wuñ ko fi. Te it booy def dara normalement war nga mën a ñëw ci quartier bi wax ak waa quartier bi ne leen ah ñun kat lii lañ fi bëgg a def, suñ ko approuvé xayru, suñ ko approuvé wul ngeen dem xooli leneen. Wax dëgg Yàlla daal wax ji bëgguma sax mu gudd, damay bàyyi ci biir ñi fi ñëw ñoom tamit bu ñu amee quelque chose buñ ci mën a rajouter ñu rajouter ko, parce que nit moom mënul matul ba mën a xëy na peut-être wax. On peut dire que
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Mbokk yi ngeen ñu topp ba tey ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Waa CUSEMS doon nañu amaloon ndaje ngir rek tabaat ñi nga xam ne ko ñoo war a nekk ca bopp kuréel ga. Loole nag tax délégation yi bawoon fu ne Bambey nag ki nga xam ne kon moo leen fa teewlu doon Cheikh Niang mi nga xam ne kon moom mooy secrétaire général ba. Lu jëm ci wàllu ko fal ga nga xam moom la doon fal, kan la ñu fal, ku nu folleeg liggéey ba luñ fa joxal ak luñ ca tënk, moom Cheikh Niang la nga xam ne kon jot na ko caa leeral Moustapha Ndiaye, ñu àndoo teewlu ko.
Le 24 ak le 25 dañoo nekkoon congrès du SAEMS pour war a renouveler notre secrétaire général national monsieur Saourou Sène ak le bureau bi nga xamante ne moo ko doon accompagner ci liggéey bi ñu doon def. Mais congrès bi dafa am jeextal yu bari, parce que congrès bi moo nekk moment bi nga xamante ni mën nañoo jàpp ni c'est l'ensemble des sous-sections du pays qui se retrouvent lors du congrès. C'est-à-dire moo soo xoolee 59 sous-sections yi nekk ci dëkk bi yëpp laay wax, Sénégal bi yëpp ñoo fay daje avec leur délégation. Kon day nekk moment boo xamante ni moment de mobilisation la, mais aussi moment bu solennel boo xamante ni ay retrouvailles lay nekk, mais aussi day nekk moment boo xamante ni moment de réflexion la. Lu tax ma ne réflexion la, parce que le plus souvent suñ dajee dañuy xool est-ce que texte yi waruñu leen a mën a xoolaat pour càmbar leen, pour mën leen réactualiser pour ñu dëppoo ak jamono. Lu ci mel ni règlement intérieur du SAEMS, lu ci mel ni texte statutaire yi, ak lu ci mel ni code de conduite bi, ak texte yi nga xamante ni ñoo relatif à la convention des femmes. Waaw, convention des femmes dafa nekk mbootaay boo xamante ni jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci SAEMS ñoo ko yor di ko doxal, Rokhaya Daaw Mbodj nekk seen présidente. Bon, soo xoolee texte yi dañu gisoon ni par exemple congrès bi su ko naree étudier l'ensemble des cinq textes day tirer en longueur. Léegi congrès bi jox l'ACA, commission administrative, pour ñoom ñu caytu loolu. Su ko defee ñoom dañuy dem les départementaux au niveau de leur base, ñu rencontrer ñi nga xamante ne ñoom lañ nekkal ci base pour xool texte yi lan lañ ci war a mën a soppi ak lan lañ ci mën a defar, su ko defee mu gën a méngoo ak jamono. Waaw, bu ñu jàllee ci loolu après ñëw ci discours yi nga xamante ni trésorier général def na ko, le secrétaire général national def na ko, mais aussi la convention des femmes Rokhaya Daba Mbodj mu nekk présidente bi, bu nekk def sa discours. Bu ñu paree ci loolu ñu jàll ci renouvellement du bureau ou bien de l'équipe qui va diriger simplement les destins, simplement le destin du syndicat, à savoir le SAEMS. Waaw, bi ñu ñëwee ñu renouveler le secrétaire général national sortant, à savoir monsieur Saourou Sène. El Hadji Malick Youm ki nga xamante ne woon moo nekkoon numéro 2 bi moo mujj nekk le numéro 1 ginnaaw bi ñu defee élection mu remporté ko haut la main. Poste trésorier adjoint bi Moussa Diallo moo ko occupé, moo nekkoon chargé simplement des affaires et des initiatives économiques et sociales au niveau simplement du syndicat. Soo xoolee aussi pour ce qui concerne le poste de trésorier, le même individu, à savoir Cheikh Moussa Sall, qui a été reconduit au niveau de ce poste. Chargé de la presse et de la communication, nous avons là-bas monsieur Katimou Touré de Louga. Et pour ce qui concerne chargé de revendication, nous avons Tamsir Bakhoum. Donc mu loolu moo nekkoon li nga xamante ni moo nekkoon li ëpp ci renouvellement yi, ëpp ci solo moo nekkoon renouvellement yi. Mais bi ñu defee renouvellement yi ba pare, congrès bi dafa joxe mandat à ce que le nouveau bureau taxaw daar daar ci liggéey bi, à ce que ñoom ñu joxe des nouvelles orientations pour ce qui concerne la revendication syndicale, pour ñu mën a rehausser ou bien par exemple effectuer les changements nécessaires afin que tout simplement l'école sénégalaise puisse rayonner davantage. Su ko defee école sénégalaise bi nekk école boo xamante ne nekk école bu mucc ayib. Waaw, lu ci mel ni ñoom dañoo jàpp ni buñ demee ba nga xamante ni abri provisoire yi nga xamante ni ñoo nekk ci école yi, yooyu yëpp def nañ leen ñu nekk ay tabax yoo xamante ni day nekk tabax yoo xamante ni élèves dañ ciy mën a jàng jàng bu mucc ayib, ak lu ci mel ni renforcer les compétences des enseignants ñi nga xamante ni dañoo war def formation, ñu renforcer cette formation, defal leen formation bu mucc ayib.
Mais aussi ñi nga xamante ni dañu war a bénéficier des positions de stage, ñu taxaw ci ba nga xamante ni ñoom dañ def seen mise en position de stage comme ni mu waree, su ko defee ñu mën di jàngale comme ni mu waree ci biir classe.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon ki di Cheikh Niang mi nga xam ne kon moom moo jiite SAEMS sa foofee ca Bambey doon na ko leeral ndaje mu doon na ko amal ca Ndakaaru. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 waxaat ci gouvernement bu yees bi nga xam ne kon moom lañu taxawal. Mbàkke am na ca benn ministre, mooy ministre bi yor wàllu fonction publique, Gallo Ba. Moom nag démb lañu ko doon teertu ci Mbàkke yi, mu doon teertu bu fesal na ci ay kàddu yu mbégte, waaye tam la nga xam ne kon jot na ko ci ay yéene. Gallo Ba ci jotaay bu doon nañu ko amal, la nga xam ne kon fesal na ko ci ay kàddu, ñu àndandoo teewlu ko.
Kon moom ñu jëkkee sant ko bu baax a baax a baax. Sant it le président de la République Macky Sall pour la confiance renouvelée bi nga xamante ne nii moom la ñu dénk, ndax it 2012 ba léegi, maanaam 2013 bi mu ñëwee ci bopp nguur gi ba tey, dafay jox ay responsabilité wala responsable boo fekk bàyyee na loxo ba pare renforcer ko sur le plan politique. Ñu ànd ànd bu rafet, ñu koy sant bu baax ci cër bi mu jox waa Mbacké, le département de Mbacké, dolli cër au niveau de la région de Diourbel. Ndax it damay dégg ñuy wax ne tabu gouvernement di xool ay région, loolu mënta am. Maanaam ku wax loolu amuloo xam-xam. La mise en place d'un gouvernement requiert des prises de position muy lalu ci wàllu droit, di lalu ci wàllu politique, di lalu également ci wàllu géopolitique ak ci wàllu stratégie. Ndax le gouvernement doit refléter la cohésion nationale, doit refléter l'unité nationale. Moo tax ku nekk ñun di ko sant bu baax a baax ci cër bi nga xamante ne def na ko waa Mbacké. Kon nag ñu ngi remercier bu baax infiniment le président de la République Macky Sall pour la confiance bi nga xamante ne nii jox nañu ko, waaye it ak ba pare, waaye sax bi ñu sax dañuy jël mesure bu ñu jël. La nomination là, on la prend avec beaucoup d'humilité, avec beaucoup de responsabilité, ndax ab sas la ba ñu sas ko waa Mbacké. Kon nag loolu dafa laaj ab liggéey, laaj taxawaay, laaj engagement bu mat sëkk, jàppale ko ci li nga xamante ne moom mooy suñu feuille de route ak li nga xamante ne moom la ñu dénk ci wàllu ministère. Jëli engagement bu baax a baax pour accompagner ko nag, gën koo jàppale. Loolu nag maa ngi ciy ñaax ndaw ñi, ñaax jigéen ñi, ñaax jigéen ñi, ñaax ñu di ñaax waa Mbacké ñëpp pour ñu gën a mobiliser wu, gën a jàppale président de la République ci département de Mbacké, ndax loolu nag lañ ko mën a fayee. Jàpp naa ne war nañ ko gën a jàppale, xam ne am na ci yéene ci waa Mbacké, am na yéene ci département Mbacké, am na yéene ci Touba, am na yéene ci Sëñ Mountakha ak kilifa yu département bi yëpp. Loolu nag day laaj ñun tamit ci li ñu war ñu jàppale ko ci ba ma sëkk, ba yéene ci am si ñun ak yaakaar mu am si lu koy jottam. Di sant enfin la population de Mbacké dans sa diversité et sa globalité. Wax naa ko ay yoon ay yoon yoon, danaa sama diggante ay Mbacké de politique, sama diggante waa Mbacké dooy élection, dooy résultat élection. Dañ doon yéene am suñu cofeel di ñuy jàppale ba pare it dénk ñu mairie Mbacké. Loolu kum doyul daal moo doy. Kon waa Mbacké man awma seen fay. Loolu xaaru ba tey doon wax loolu, wax naa ko ay yoon yoon, ndax xaaru pour am na nga tànk ci politique. Dañoo ne dañuy engagé pour liggéey Mbacké, engagé pour liggéey waa Mbacké. Lu ñu ci fekk nag ñoo xam ne Yàllaa ko namoon ci ñun, waaye ñun politique ñu pour ay am ay position wala pour am ay poste de responsabilité. Dañuy politique pour fexe Mbacké cër wala cër du war a am ci réew mi mu gën a yokk, cër du am Mbacké war a am ci réew mi mu yokk, xar kanamu dëkk bi soppeeku.
Programme ak projet yi état bi taxawal bu am bu am ci Mbàkke wala waa Mbàkke ñëpp gis seen bopp. Ñun loolu moo tax ñuy politique, loolu moo tax ñu jàpp waa Mbàkke fas yéene ànd ak ñoom muy guddi muy bëccëg, fexe ba seen yéene ak seen mbëbët ñu nekk seen ay bayfal, nekk seen ay jëwriñ de liggéeyal ba lépp li ngeen bëgg incha Allah ñu mën cee taxaw bu baax a baax a baax.
Loolu doon kaddu yi nga xam ne Gallo Ba doon na ko yëkkati jamono ji nga xam ne kon moom lañ doon teertoo ko tar sargal foofee ca Mbàkke, ginnaaw fal gu fal nañu ko mu nekk jëwriñ ci gouvernement bu yees bi. Keneen koo xam ne moom jëwriñ loon waaye dañ koo wàccee muy Dame Diop. Ay ñooñam nag ca Njaareem daje nañu, waaye nag delloo gën a feddali seen kóllëre ak moom, waaye tam cant yoo xam ne kon jagle nañu ko njiitu réew mi ci kóolute gu amaloon na ko ci kaw Dame Diop. Waaye nag ñu ne seen yaakaaru tas, saa su ne rek ña ngay am yaakaar ne dana leen gën a cëralaat. Àndandooy Dame Diop ji foofe ca Njaareem, ñenn ci ñoom la nga xam ne kon fësal nañu ko ci ay kàddu, ñu teewlu leen.
Maay Awa Sall, responsable des femmes. Soo leen gisee tey sama taxawaay bi, man sax waruma woon a wax, damaa jox sama rak Mbend Gueye mu wax ci femmes yi. Xale yi nag dan maa defal lu ma bett, ndax men lii lu la bett man la jëluma woon, xaw ma woon sax man maay wax, damaa ñëw ñu ni ma yow yaay dalal gan yi. Kon nag jigéen ñi, maa ngi leen di dalal ci jàmm, maa ngi leen di wax ni leen nun ñëpp nañu àndandoo bàyyi xale yi ñu jiital leen ca bañ leen a fakastal. Xam na lii nga xam ne moom la ñu war a wax fii tey ci lu jëm ci président Macky Sall ak ministre Dame Diop, nga xam ne defu fu deli, waxu fu deli. Dame Diop liggéey na ba jët retraite te retraité gul sax, comme mission la amoon, mission bi jeex na, dañuy ñaan ci Yàlla rek Yàlla defal ko leneen. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, mbooloo mi, kenn ku ne sa tur ak sa sant, maa ngi lay sant ndax woote ñu wuy si la rek dafa doy. Woote nan nit ñi wuy si nan, kon gàcce ngaalama xale yi. La jeunesse, la jeunesse ñu ngi leen di gërëm di leen sant. La jeunesse ñu ngi leen di gërëm di leen sant, te xam ne bu du woon yéen a dara du baax.
Li ñuy def rek mooy fàttali konte, ndax ñun ko am kóolute ci président Macky Sall lañ. Ba ñu weexee ba léegi ñuuluñu, bañ ne waaw ba léegi neewuñu déet, topp ci gannaaw Dame Diop mu topp ci président Macky Sall. Ñuy am ci moom yaakaar nag, ndax xam ko, xam fonk kàddoom, xam bëgg mbokkam, xam respecté démb, ndax nag lu yàgg dëgg la. Damay wax ne 1990, 94 ba 95 ñoo ngi woon Cité Marine 2. Bu ko président Macky Sall déggee dina xam man li may wax. Cité Marine 2, diggante Cité Marine 2 ak koñu Asaay, lu xew lu ne fa la xewe suñ diggante ak président Macky Sall. Dame Diop di ko rafetal nag, di ko sàmm. May wax ne ci diggante boobu duma tudd tur, duma joxe date, duma wax lenn, puisque wax ju yegg dafa ko moom, te fii dof amu fi. Ñun ñu topp ci gannaaw Dame Diop xam nañ ne Dame Diop at mam juddoo dof judduwu ca, ku ca ëmboon dof da ngaa avorté mbaa nga wasin mu dee. Kon Dame doful. Président Macky Sall tamit tubaarkàlla, Dame day rakkam, ñuy ànd démb ak bërki démb, ñi ngi koy sant di ko gërëm. Lii dafa mënta ñàkk, diggante sol mbubb mi ak summi ko sol meneen mbubb, yaramu neen mënu caa ñàkk, yaramu neen mënu cee ñàkk mooy lii. Mais président Macky Sall lu mu wax dana ko def, te daf nañu woon en 2012 bi muy wër réew mi, bis bu ma dundee ba Yàlla may ma réew mii may laaj Dame Diop, mu ne ah, mu ne ko duma la mës a fàtte, su ma amee ñaar jox la benn, su ma amee benn xar ko ci digg bi jox la bi ci des. Kon ñun suñu yaakaar ci daa ci président Macky Sall du mës a tas, dañ koy dollee sant. Dañuy wax nag ne ku dolli cere dolli ñeex, te mos naa ko neex na bàyyi naa ko te yar bi dalu la amut yombut. Neel président Macky Sall la ñu doon yaakaar ci moom tey lañ ko gën a yaakaar.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi ngeen ni ñu topp ba tey ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñooñu doon jege ñaale Dame Diop yi ginnaaw bi nga xam ne kon wàccee nanu ko. Jëriñ ji nga xam ne kon moom lañ dénk lu jëm ci wàllu ko caada yi doon culture, ñi nga xam ne kon ñoom ñooy artistes yi, ñoom nag ña ngay wékk seen yaakaar. Aliou Sow lay wuyoo loole nag ñii di artistes yi nekk ci Mbàkke lan la ñu cay xaar. Ndongo Fall kenn la ci ñoom, moom nag ñu ne jamono ji ñoom daal ñu ngi ubbi seen bët toog di xaar di déglu, waaye tam bëgg nañu ñu gën leen a taxaw. Ndongo Fall artiste la, la nga xam ne dénk na ko Modou Kane, ñu teewlu ko.
Waaw, ñun département de Mbacké li ñuy xaar ci ministre bu bees bi moom mooy mu gën a liggéey comme ministre bi li mu fi jotoon a def lu as tuut. Moom bu ñëwee na yokk li nga xam ne moom mooy loxoom, yokk li nga xam ne moom mooy xam-xamam ci wàllu aada ak cosaan bi. Loolu la ñuy xaar ci moom, parce que ministre bi nga xam ne moom moo fi njëkk a nekk def na quelques jéego nga xam ne Mbacké lu mësul woon a am sax amoon na ko ci wàllu li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu culture, ndax xëy na kenn mësuta woon a jox benn appui li nga xam ne moom mooy culture, mais ñun en ma personne festival bu mag bi nga xam ne moom mooy def ci département de Mbacké moom jàppoon na ci. Waaye li nga xam ne moom mooy défaut moom ci boppam, moom ministre bi du ma wax sax défaut, xëy na loolu da cee deful ay jéego yu bëri muy ci wàllu li nga xam ne moo daan ba dajale artistes yi nga xam ne tey ñu ngi ci Sénégal gépp, lu ci mel ne FESNAC gëj naa am depuis 2017 à Louga la gëj a am, muy def ay mini, def na nag mini FESNAC yu mel noonu. Dafay baax ñu di ko def ba pare xam defin bi ñu koy defee, def bin boo xam ne dana am li nga xam ne moom mooy artiste danañ xamante am li nga xam ne moom mooy couleur gi ñuy seq ñun ak li nga xam ne mooy génne suñu aada ak suñu cosaan, bu ku nekk wane sa bopp te du am xuloo, du am ŋaayoo, du am xeex. Loolu waxoon naa ko ne mën nañ koo bañ a def concours, mais ku ci nekk indi sa xam-xam, parce que lu mat quatre raisons ku ci nekk am nga aada ak cosaan boo xam ne boo ko indee, mais loolu tey jii dañ ko mettre en rade, amatul. FESNAC lu ci mel ne FESNAC amatul, FESMAN war nañ ko mën a indiwaat, fexe ba am indiwaat ko Sénégal. Loolu ministre bu njëkk bi la. Mais ministre bu bees bi li ñuy xaar ci moom mooy li nga xam ne manqué woon na mu indi ko yenn festival yi mag yi mu fexe. Dégg naa ci waxam nag mu wax wax ju rafet joo xam jëm na ci aada ak cosaan, mais loolu bu fekkee ni dëggal na ko def ko, yaakaar naa li mu bëgg ci aada ak cosaan dina ko ci am, parce que bu fekkee yemeluwul lépp au niveau de Dakar, mu génn mu décentralisé, xam ni yeneen dëkk yi am na culture, am na aada ak cosaan yoo xam ni am na patrimoine culturel yoo xam ni tey war nañ koo mën a feeñal. Bu fekkee ni defee na ko ni mu ko waxee, dina baax. Waaw, ñun waa Mbàkke li ñuy xaar moom mooy à chaque fois que ni moom ñu mu commencé liggéeyam na ñëw nemmeeku waa Mbàkke, parce que diggante Touba Mbàkke, région de Diourbel, dafa am patrimoine culturel bu fi nekk boo xam ni matériel ak immatériel boo xam ni dañ ko war a indi mu saaw baawaan ci Sénégal, saaw baawaan ci àdduna, parce que dana defar li nga xam ne moom mooy aada ak cosaan, defar jikko yi, parce que aada ak cosaan ku ko xam dëgg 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 doo ko cof, da nga koy jéem a jëmbat ci réew mi ba nit ñi mën koo jëfandikoo, parce que loolu moo tax ñuy wax aada ak cosaan, parce que am na lu bëri tey jii tey amatul ci askan bi, c'est parce que aada beeg cosaan bi dañ koo fonkutul nañ ko war a fonke. Mais nañ ko war a fonke dëgg dëgg dëgg, buñ ko indee tey def ko ci askan bi, da ngay gis ñu amaat beneen culture boo xam ne dana ñëw ci yar ak teggin, am ngor, am fulla, am fayda, ba pare ne loolu suñu réew day gën a jëm ca kaw ca kanam.
Ndongo Fall bokk ci artistes yi nga xam ne kon ñoo nekk fii ci Mbàkke. Mbokk ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot tey nag Cheikh Amar mi ngi delsi ci li fi xewoon 20 at ca ginnaaw, mooy batalo Joola ba la fa xewoon boobaak léegi, ndax jàng nañ ca dara, ndax soppiku am na fa. Jàngatu Baay Cheikh ak Cheikh Amar.
Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, bateau le Joola am na 20 at bi mu suuxee ci waaxu Gàmbi ak lu toll ci 1800 ci ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Mbokk yi, lu musula am ci histoire bateau buy suux ci àddina wërngal këpp. Mbokk yi, Titanic sax jegewul foofu. Mbokk yi, sàggante doomu aadama tax bateau bi yàpp lu ëpp ba weng ba suux, ñi ñàkk seeni doom, ñi ñàkk seeni baay, ñi ñàkk seen boroom kër, ñi doon ay jirim. Mbokk yi, te li waral li lépp, mbokk yi, mooy sàggante doomu aadama. Mbokk yi, li ci gën a doy waar, jàngee wuñu ci dara. Mbokk yi, lu xew, mbokk yi, ak ñun lu nu dal, lu tax du nu jàngee dara ci xew-xew yi nga xam ne dafay xew ci sunu kanam? Mbokk yi, mbaadu danoo feebar te nanguwunoo faju, wala yëgunu ne danoo feebar? Damay laaj rek, mbokk yi, lu xew? Ko xam wax ma. Sàggante, surcharge tax.
Lu ëpp junniy doomu aadama ñàkk seen bakkan, 20 at après ñu ne dañuy fàttaliku bateau la Joola. Lii mooy firnde ne fàtte nanu ko, booba lañ ci génne suñu xel. Ndax kat mbokk yi, tey la Waalo gën a ay. Xool leen dem bi ak dikk bi fépp ci Sénégal, dañuy surchargé di daw ay xel, camion yi surchargé marchandise yi, nit ñi ñu yàpp leen comme ku yàpp ay jur ci auto transport yi, rawatina nag ci dëkk bu sell bi di Touba. Saret yi sax dañuy surchargé di jaar ci sens interdit, ay xale di ko dawal, kenn du wax ngir mu dakk. Xool leen marché Ocass, fii la tàkk ndax càggante, 2 fan mënuñu koo fay, ay milliards tàkk ci. Fu mu mujjee? Yan matukaay lañ ci jël? Damay laaj rek. Moo ne góornóor bi fi nekkoon ci jamono yi nga xam ne ci lay lakk, toog ci kanamu Serigne Mountakha, Yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér, jël ay engagement. Fan la toll ci engagement yooyu? Lan lañu ci def? Xanaa 2 at après, gouverneur ba retraité, maire bi nga xam ne moom la àndaloon ci kanamu Serigne Mountakha jël ay engagement ci kanamu commerçant yi te defu ci dara. Maire boobu jël ko def ko conseil spécial, di ko fay xaalis bu bëri ak utal ko fu mu dëkk. Mbokk yi, nu ngeen def ak marché bi lakkoon 2 at après? Nan ngeen def ak oto yi nga xam ne nii waruñoo def transport, waruñoo yeb lu ëpp ñetti nit, te yéegal ci kaw, yéegal ci biir, yéegal ci marchepied bi, di daw nu mu leen neexee? Nu ngeen def ak sareet yi xale yi dawal di surchargé, di jaar ci sens interdit? Wala da ngeen di xaar ji am? Damay laaj rek mbokk yi. Nu ngeen def ak gaar ba gannaaw ba ngeen ko wëree coow fu nekk ngeen dem fa wax, nu ngeen mujjee? Ndax loolu du sàggante mbokk yi? Du yu mel ne moo indi batalo Joola, 1800 sànku ci géej gi ndax sàggante doomu aadama, ñu ne dañ koy fàttaliku 20 at après. Tey la wàllu gën a ay mbokk yi. Lu xew mbokk yi? Damay laaj rek. Xoolal sunu marché yi ni ñu mel, xoolal sunu mbedd yi ni ñu mel mbokk yi. Lii du càggante mbokk yi? Wow, lii kenn du ci jël benn motukaay, nii dong lañu koy seetaanee. La taxoon marché Ocass lakk, tey la Waalo gën a ay. Te càggante gi mbokk yi yegg na ci bouche d'incendie yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo ngir fay lakk yu mel noonu. Boo ko dee wër ci dëkk bi doo ko gis, ndax 17 bouche d'incendie ñaar képp a ci baax, te dañoo soriante loolu mbokk yi. Lu xew te bu jëyee amee nag, kenn ku ci nekk di wax, ñëw di la dig loo xam ne duñ ci def dara. Te nañ jël ay motukaay ci marché Ocass bii, nañ jël ay motukaay ci transport bii. Nii ñu nekkee ci biir dëkk bi, xam ngeen ne jekkul, jaaduwul te warul. Ana ñi nga xam ne ñoo war a taxaw ngir lii dakk mbokk yi? Su fekkee ne nag danoo tawat, ñi ñu war a faj ñoo ñu gën a tawat mbokk yi. Ana pexe? Damay laaj rek, ku xam wax ma. Te càggante gu sax dàkk gi yaatu lool, nekk ci barab yu bari yu fasantikoo, ku jàpp ne mucc nga ci, bu ëllëgee di nga màtt sa baaraam mere ku la deful dara.
Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Baye Cheikh Amar, ñu koy sant ko gërëm. Kon laajaa ngoog ak soññe ba ngir rek ñu war caa gën a mën a bàyyi xel lépp rek jëm ci njëriñal askan wi. Mbokk yi di ñu topp ci 103.5, ñi ngi jégalu ci li gën a fës ci yéene kaay waxtu yi nag lañu xabaabal lu takku, moo tax nag xaajatu fi. Ñuy fàttali rek la ca gën a fës daanaka ci yéene kaay rek ñaari ponk la. Benn bi doon 20 at yi nga xam ne ko ñu ngi koy fàttaliku batalo Joola, beneen ba doon rek kàddu yi nga xam ne Aminata Touré doon ki jiite woon wàllu campagne bi ci Benno Bokk Yaakaar, kàddu yi nga xam ne ko doon na ko yëkkati ni ki démb, fësal ak dogoom ak kii di njiitu réew mi, rawatina ci la nga xam ne kon moom moo leen féewale ak leer yu jot na ko caa amal. Loole kon mooy li gën a fës ci yéene kaay yi, waaye waxtu yi moo ñu ko mayul bañ mën leen ko faram fàcceel. Mbokk yi, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àndukaay gi ak machine bi. Laata ñu tàggoo, ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
La gënoon a fees ci xibaar yi bokk na ca rek lu soxal Gallo Ba mi nga xam ne kon moom la ñu def fa jëriñ ji yore wàllu fonction publique. Démb nag la ko Mbàkke doon teeroo ko tatagal. Loolee nag jëm ci wàllu ko jotaay ba kàddu yi fesal na ko, jot ngeen ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Naka noonu àdduna itam jëmee ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu nemeeku nanu ko ci 20 at yi nga xam ne kon ba tollu Joola am na ko ba mu suuxe ak léegi, lu jege 2000 doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Ndax jànge nañu ci dara? Askan naka la ñu ko gisee? Jot ngeen teewlu seenu tontu ci biir jotaay xibaar yi ak Moustapha Ndiaye.
Mi nga xam ne kon moo leen seeti woon ki seen su doon yeesa seen ay bànqaas falin wu yees waa ñañ ca fal. Jot ngeen a teewlu leeral yi nga xam ne Cheikh Niang mi nga xam ne kon moo jiite bànqaas bi ci Bambey lam ci jot a leeral ak taxawaay bu fesal na ko ci. Ba tey wax nañu ci wàllum politique ak ki nga xam ne kon moom moo di Dame Diop mi nga xam ne kon dañoo tekki ndombo tànkam ci gouvernement bu yees bi. Ay ñooñam nag doon waxtaane ni ki démb, fesal seen kóllëre ak ànd gu ñu ngi koy gën a saxal ci moom. Waaye itam Croix-Rouge bi nga xam ne moom nag moo nekk ci département bu Mbacké doon def seenu ko xayma ginnaaw màggalu Tuubaa gi lañ ci jot a liggéey. Modou Diop mi secrétaire général bi jot ngeen a teewlu lam ci jot a leeral. Jàngatu Baye Cheikh la nu jeexal léegi jotaay ak xibaar yi ànd ci ak Cheikh Amar. Tey mu dellusiwaat ci 20 ati batalo Joola bi, ndax jàng nañ ca dara, waaye itam lu jëm ci wàllu taxawaay bi soññee bu amal na ko ca. Ñuy koy sant di ko gërëm mbokk yi, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ko ñoo àndoon ak ñun ci bande FM bi 103.5, waaye itam ci internet bi www.a2itv.net, www.sunfm.com. Pape Seer Mbaye ci àddukaay geeg machine bi, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB ngeen ko doon déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Fii lañu nekk ci Touba Mbacké ci ndam Daaru Alimul Xabir, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp bur law moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na nu defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Di sant leen, gërëm leen, bàyyi leen ak sunu ay programme. Waxtaanu Serigne Samba moo ci topp. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.
Bismillahi arrahmani irrahim.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba. Cité Cheikh Ahmadou Bamba. Cité Cheikh Ahmadou Bamba. Cité Cheikh Ahmadou Bamba. Cité Cheikh Ahmadou Bamba. Cité.